Barke borom Tuubaa Cheikh Abdou Lahad. Mel na ni ñu ngi ci ngontum Cheikh Mourtala bi, waaye nag ngont bi daan na neex, waaye tey daa gën a neex. Tey dañoo am kilifa, Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moo fi teew.
Soxna Faat Dam.
Soxna Faat Dam.
Sëñ Mourtala. Teew na ci jataay bi tey.
Tey de sëñ bi, sëñ Mourtala teew na fi, sëñ Abdoulaye Mbacké borom dër bi teew na fi.
Teew na ci jataay bi.
Kon borom Touba teew na fi.
Teew na fi, waaw.
Macha Allah, ñu lay jaajëfal bu baax.
Ñëpp nag.
Waaw.
Ci jaajëfal ñëpp ci taxawaay bi.
Waaw.
Dégg nañ loolu.
Waaw.
Soxna Xëri Mbàjjen Xëri Mbàkke. Maa ngi nuyu di ko ziyaare bu baax. Soxna mi dende yi moomu. Suñu xaar yi moom sëñ Mourtala. Moom seen i barkeelu ñëw na ci liggéey bi.
Macha Allah.
Di ziyaare mbokki taalibe bi yëpp ba wul kenn, soxna yeeg sëriñ yi moom, ñu góor yàlla yi, jëwriñ ñëpp a teew moom.
Macha Allah, macha
ak yow jëwriñ sëñ Babacar Ka. Ñu lay jaajëfal baax, di sant bu baax ci taxawaay bi.
Macha Allah.
Di gën a yaatal liggéey foo toll rek.
Macha Allah.
Ñaan la wér gu yaram ak fan lu gudd.
Amin, amin, amin.
Sëñ bi gàttul ak taw feexam.
Amin, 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 amin.
ci biir taw feex gi. Jaajëfal ñëpp, Baye Fall ñëpp a ngi ci waar yi.
Macha Allah.
Daam ak gaa yi ñëpp a ngi ci waar yi.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Ahlu Alxuraan ñëpp teew nañ. Ñu nga jël gaa yëpp rek.
Waaw.
Ñëpp teew, sëñ Malick Gueye.
Mafatul Bisri. Waaw, jëwriñ international. Waaw, maanaam. Waaw, kon soxna yi tamit ci lañ bokk. Waaw, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Kon nag gis ngeen ko, mbokki taalibe yi, ñu ngi fii ci ngontu Cheikh Mouhamadou Mourtada, ñu ngi borom bërëb bu tedd bi ñuy yeesalaat, di siyaare Serigne Mame Mor Mbacke moom fi nekk si Mourtada, waaye di siyaare tamit soxna Ami Cheikh Bintu Cheikh Mourtada, soxna Ami Dende yi ko siyaare ba, di siyaare mbokki ëxlu xasida yëpp rek, ci jiital suñuy jëwriñ Baye Moustapha Dieng, Baye Moustapha Diop, Serigne Dame Sey Pastef moom Serigne Abdou Khadre ak mboolem kilifa yi, ñoom Serigne Chouaïbou Diouf, ñoom Serigne Baye ñu koy waxee Bara Fall ma Fatul Bisri, ñoom Serigne Khadim Lo, ñëpp rek. Waaw, ak sunu baay bu baax bi Serigne Fallou Diop mu baax nga xam ne ko gis rek mun naa teewal mboolem murit gi ak mboolem ëxlu xasida. Kon ñu saal ñëpp rek ngont bu tedd bii di ngontu Serigne Mourtada, ngont alxuraan, ngont xasida. Gis ngeen waa ëxlu xasida ñoo nekk nee ca.